Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Yi muy taxawal moom itam bëgg na ko ko ñaanal, ndax yim sumb ci ay liggéey bari na, waaye na nga ko daan waxee rek, xam na ne lépp lu dugg sa nopp lam ci bëgg dana ko am, ndax su réer amul danañ xam sëñ bi, ndax réer rek indi ku xamul sëñ bi réer la ko teg. Mu bëgg nag nit ñi yeewu, jàng, am xam-xam ba mën a xam sëñ bi, mën koo liggéeyal. Ba lii ngeen tàmbali itam muy université bii, gone yi jàngee ci école yi ndaw yi mën a dem ci université bi ba liggéey bi mën a jëm ca kanam. Te xam nañ ne bu ndaw ñi amee xam-xam rek li nga bëgg da nga ko am. Loolu la doon wax ne nañ la ko jot li. Jërëjëf Mbacke.
Sëriñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci yow, jaar ci sëñ Mourtala Sy, ñëw ci sëriñ bi ngir ay cant ak ngërëm ak ngir di ko gën a jox sa bopp ak njaboot gi, waaye di fas yéene doon ab taalibeem ba faaw, di dabit ak bëgg-bëggam ba faaw waxtu wu ci nekk, ndax xam nañ ne sëriñ bi mooy sa baay, di sa sëriñ, di sa lépp, ndax liggéey bii nga indi muy jëf ju réy ji. Mooy waaw, mu ne sëriñ bi mooy sa mag, di sa mbokkum taalibe, di sa xarit. Kon loolu doy na sëkk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di sa sëriñ.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal habsa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal habsa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal habsa wa safar. Falaahi bi kawni aab darabi xadimu ajibun bihi liqaa damuhnin anin nafar. Raditu anil mawla wa an ghayri qalbihi alayhi salaama man lahu ubtu bizafar. Salaatu wa taslimu ma basari sarmadan ala man bi mukusi mahal amni wal busari.
Noo ngi fii ci kër Cheikh Mamadou Mountakha, ànd ak soxna maam Xari Mbàkke moom sëñ Mourtala, mu doon indi addiyaam ci sëriñ bi. Addiya ji mooy diw gi ngeen seen ak saabu bi. Diw gi toll na ci 2000 litre diw, saabu yi nekk na ci 360. Loolu nag addiya la joo xam ne min nañ ko indi ci màggal ak ci poroxaan, muy liggéey boo xam ne da koy def rek li wacci laahi taala ngir jëmmi Cheikh Mourtala mi nga xam ne da daan liggéeyal yàlla, moom it mu jóg jël tànk yooyu fas yéene ca def lu mu man. Tax na bi sëñ bi nekkee xalifa ba léegi, waxtu wu màggal gi jotee wala tabaski wala màggalu poroxaan, dana def yitte ci jël addiyaam indi ko jox ko sëriñ bi. Addiya ji itam ànd naag oto jën boo xam ne itam naka jekk da ko ci daan boole ngir lépp rek ab liggéey day mat. Ren ji nag da cee boole waale suukar itam fas yéene ko jébbal sëñ bi. Loolu nag li muy firi rek mooy góor baax na, jigéen baax na. C'est Sëriñ Tuubaa amul góor ak jigéen, kenn ku ci ne loo fa jëf rek loolu la lay fay. Sëñ bi dee su ko nax waaye du naxe, kenn mënu koo nax nag waaye moom du naxe. Loolu moo war a soxna si di def taxawaay yi ci waxtu wu xew-xew amee, muy njàngum xasida meek lépp lu sëriñ bi mas a woote ci liggéey Tuubaa bi rek, soxna Maam Xari dugal na ci loxoom ngir liggéeyal sëñ bi moom it. Te yooyu taxawaay lu yàgg la ci moom, te doo wax ne bu ma doon góor rek Waaye dañoo sëñ bi danaan wax ne bu dee jigéen nag, bu dee jigéen nag, ndax jigéen ak góor ñoo yem ci liggéey rek, jaamu Yàlla góor ni ko Yàlla santee góor noonu la ko santee jigéen. Kon liggéey itam góor ak jigéen ci bokk yem ay taxawaay. Waajuram wa nga xam ne moom lay roy itam muy soxna Muslim moom sëñ Tuubaa, nga xam ne moom waajuram wa bokk lépp, taxawaay yi la amee woon. Loolu nit dafa war wut rayukaay daal, nit warta jékki-jékki rek di fétal, war ngaa wut koy roy ci sa liggéey yi ngay liggéey ngir xam ne boo liggéey nga xam fi ngay teg sa tànk. Moom nag fi mu teg tànkam xam na ko, ndax bu dee ci xam-xam waajuram def na ci loo xam ne ba addunay tukki kenn mënu ko jeexal. Loola itam moo tax bi mu jógee mu xam ne liggéey baax na, waaye fexe it ba doomi ndaw ñi, ba doomi jullit yi am xam-xam ba réer jeex ci réew mi, loolu mu defaat ko yitte. Tax mu jóg daal di tàmbali nag fas yéene taxawal ay daara alxuraan, waaye taxawal nag ay jàngukaay yoo xam ne dana fas yéene ña say jógee ëllëg danañ mën a dem université te danañ mën a bokk ci lii yëkkati réew mi bu ëllëgee, ba nga xam ne ndax ndono bu xam-xam amul ndono du mën a jub, xam-xam mooy tax ndono mën a am. Kon xam-xam boobu la bëgg ñu mu dund ndaw ñi, ñi am ak ñi amul ñëpp seeni doom mën a jàng. Loolu rek itam du leneen, amul lenn lu muy xëccoo ci dara. Benn usul Yàlla mooy na doomi jullit yi jàng te am xam-xam. Loolu nag aju ko ci ki am xaalis mën a fay, aju ko ci itam ki ñàkk, ndax ki ñàkk itam daa war a xam, ndax xam moom ku ne ko war a def, ndax ku xamul rek bokkoo fi mu toll. Te réew mi fii nu jëm nii xam-xam a ko yor, ndax technologie yi dafa tàmbalee jóg, li xew léegi ku amul xam-xam bokkatoo, te ndaw ñi war nañ am xam-xam nag, ndax looy tax réew mi dox. Ñoo ngi gërëm ñëpp di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.